Jërëjëf Oustaz. Léegi ponk bu mujj bi mu mbirum Cheikh Niass mi nga xam te ne dafa ñàkk bakkanam, am coow yu bari si juddu si ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootam, jàpp ne police wala bokk fi ñi ko tegoon loxo am nañ si wàll, ñeneen ñi jàpp ne déedéet. Loolu la lay inspiré comme analyse?
Waaw Mouhamed, man mbirum Cheikh Niass daf ma feebar bi ma ko yëgee. Àjjuma ji weesu ci guddi laa toog maag sama benn wóllëre Abdourahmane Diallo, ñuy waaj a reer. Ma dugg rek Seneweb, yéen laa gisee vidéo bi ngeen publier ko, ma seetaan ko, mais sama àdduna dafa tukki bi ma déggee yaayam. Yaayam laa njëkk a dégg muy wax doomam ju mu ñàkk ak ni mu koy waxee ak ñaan yami ñaan, mu sori ci man lool, mu jural ma gaañ-gaañ ci xol. Ci sa doom jàpp nañ ko, tëj nañ ko, kaay jël ci sa doom faatu na. Bi ma publier vidéo bi sama page Facebook sax, loolu bokk na ci li ma bind. Sa doom tëj nañ ko, kaay jël ko, dee na, nga war a dem suuli ko. Ci koo xam ne nii yaayam nee na amuloon ku dul moom, moo doon yaakaaram. Teeloon na am jom, góorgóorlu ba génnoon dem bitim réew liggéeyi, ñëw Sénégal di waaj a dem màggali, dajeekub takk der ci diggante carte grise bu ñu fàtte ci kër. Ay wax juddoo ca ba topp ma police fekk ko ca. Ñu yegg police, mais damay tudd rek nettali yëpp dégg naa ko, ndax mbir mi ni ma sokke woon tax na ma topp doom yeeg mbokk yi, ku nekk vidéo yëpp may déglu ak xol bu metti lool, ba déglu imam bi nga xam ne moom lañ mujjoon wooyi pour mu def intervention. Fekk boobu Cheikh Niass ñi ngi ko téye ci police bi. Imam bi nee na bi mu ñëwee woo commissaire bi, mu xamal ko ne ko na ko nekk ci salle d'attente bi, commissaire baa ngi ci biir. Imam bi mu ne mu toog di xaar ba mujj gi ki nga xam ne xëy na moo nekk ci secrétariat bi ne ko mën nga xaar ci biti, maanaam mu génn salle d'attente bi xaar ci biti. Après commissaire dafa ami gan, dafa jàpp, danañ ko woowaat. Ci fa mu génnee ci biti ak bi ko Cheikh Niass di romb ñu koy dugal ci oto bi benn la. Mu yëkkatiwaat téléphone am woo commissaire bi, mu xamal ko ne ko pare nañ ci PV bi, léegi c'est trop tard, xanaa rek mu dem tribunal ndax procureur jot na ci dossier bi, daf koy déglu. Imam bi noonu la daggee ay yitteem ñëw ci tribunal bu Pikine, woo procureur bi, gisee ak moom. Li ko procureur bi xamal mooy dossier bi daal bu fekkee policier bi baal na ko, amul dara loo xam ne ni lu mu ko ciy topp la. Mu desoon diggante imam bi, doomu Cheikh Niass ak i mbokkam ak policier bi. Imam bi ci nettaleem nee na keroog la mos a tardé jullit àjjuma ci dundam ba muy imam ba tey, te ñaan policier bi ngir mu baal Cheikh Niass bu fekkee am na lum def moo tax mu tardé jullit juma. Nee na ñaan na ba sukk di ñaan policier bi, mu ne ko kii dañ koy yar ndax li mu def tuddal ko. Baatu dañ koy yar, dañ koy yar ci nan? Nee na fa la leen bàyyi dem añi, ñu toog di ko xaar mu dellusiwaat, ñu continuer di ko ñaan ba mujj gi ñu ne c'est fini, dañ ko war a yóbbu mandat dépôt. Ñu jël ko yóbbu ab ay fan, ñu woo doom ji, yaay doomu Cheikh Niass, waaw yàlla def na li gën, sa baay faatu na. Muy lu raglu ci Sénégal. Gis nga Mouhamed, nañu bàyyi xel bakkan. Sunu borom dane ku faat benn bakkan ci lu dul dëgg mel na ne nit ñëpp nga faat. Ku dundal benn bakkan mel na ne nit ñëpp nga dundal. Waaw, lan moo waroon a yóbbu mbir yi ba procureur di ci jot? Premièrement, commissaire kilifa la, kuñ jox cër la. Jàpp naa ne kaso yi ko feesal, même bu yeggul ci commissaire, waroon na yem ca délégué ci problème yenn yu ndaw yi. Bu ñëwee ba commissaire waroon na yem ci commissaire, bañ a yegg ci procureur. Bu ñëwee ba ci procureur mënoon na bañ a yegg ci juge. Ak luñ manti wax ne moom la def, ndax jaroon na yegg ba tëj ko ci kaso ba tey ñu naan faatu na, ba léegi xamaguñu lan moo ko faat. Ndax mbokk yi tey dégg naa ci presse bi ñuy wax ne autopsie bi ñu waxoon ne def nañu ko, ne dafa am lu ko daloon ci feebar, ba léegi kenn defagul benn autopsie.
defuñu ko,
Ku mel ne man ñi ngi toog di teg seen bët ci kaaw Cheikh Niass, mi ngi des ci sunu xel, ñi ngi koy bàyyi xel.
Maak sénégalais yu baree baree bari xam lan moo ci mujj. Waaw, léegi diggante boobu benn alkaati ci tali bi jàppante naag benn citoyen ba yegg ci mbirum carte grise, jëlee ko ba ñëw. Defe naa diggante boobu noonu li commissaire bi waroon na jël ay matuwaayam. Bu fekkee Cheikh Niass dafa des def, mu woo ko, yeddu ko, xamal ne ko lii waroo ko def. Diggante bi mu régler lool, mu yem ci seen diggante. Waaye gàtt na lool te yomb na lool. Carte grise, bàyyil ma jëli ko, bindal ma këyit, bindalu ma la, wan ma luy wane ne policier nga. Coow lu mel noonu mu dem ba tëj kaso di ci xaj. Te yu mel noonu lu baree bari léegi ci tali yi moom nga fay fekk. Beneen bi ci jàngat mooy policier bi, pouvoir am bi mu yor rëy na lool, ndax pouvoir bu ko may procureur mën a gis dossier ne amul luñ ci toppee Cheikh Niass, waaye nañ delluwaat ci policier bi pour mu bàyyi, bind ne bàyyi na, ba tax procureur bi mën a bàyyi dossier bi. Kon policier bi garaatam rëy na lool. Bu demee ba procureur bi moom gis na ne amul lu mu war a toppee Cheikh Niass lu dul policier bi moo koy baal, ba imam beeg mbokk yëpp delluwaat di ñaan policier bi. Kon policier bi garaatam rëy na lool ci kaw commissaire, garaatam rëy na ci kaw procureur. Mais yooyu noonu la dafa am yu bari yuñ ci war a jàngatee ci Sénégal ak ñu bari ñuy faatu ci kaso yi, rawatina ñi nga xam ne ca commissariat ya la ñuy faatoo. Xamaguñu Cheikh Niass lu ñuy wax ca commissariat ba la xewee, xamaguñu kaso ba la xewee, xamaguñu fu mu xewee. Waaye daal mbir mi fi mu jaar bañ ne faatu na moo ñaaw lool te ruslu.
Voilà, da nga koy faral di gis nañ ne waa FRAPP par exemple, ñoom li ñuy tuddee ay bavure policière dañ si ñëw lu bëree bëri, mais li si am mooy yenn saa yi pour ñu def enquête ba mbir bi daj ba mbir yi leer day jafe lool. Loolu tamit est-ce que du tekki ne rek ku dem ba xuloog alkaati ba dara fekk la si yow yaa perte, est-ce que du nekkul loolu lay tekki?
Waa kay, baat boobu nag laay weddi, mooy yaa perte ak doo mujj fenn. Du mujj fenn, wallahi dana mujj fenn. Gis nga yomal xiyam, boo demee ci tasawudu sixaar, Sëñ Tuubaa mi ngi ko fay jàngale. Mën naa joxe référence boobu mu gën a jafe, mu gën a jege. Xar mi amoon béjjën mbëkk xar mi amutoon béjjën. Yomal xiyam suñ borom dana jox xar mi amutoon béjjën béjjën, mu fayu ci xar mi amoon béjjën mbëkk ko. Suñ borom soog di leen def lam leen di def, ndax du ñu nuy àtte, ndax ay bàyyi ma lanu du leen àtte pour ñu war a dem kaso, ñu war a dem àjjana ak safara, mais ngir maandu ga nekk foofu yomal xiyam. Kon baatu du mujj fenn ak ay mujj fenn. Yenent bi nee na nit ki day nekk ci yaatu ci diineem fekk laalewul lu jëm ci deret. Nee na heure bu laalee ci tuur deretu mbokki jullitam, mu ne diineem day nekk di xat ba ba muy faatu. Doomu aadama am na loo xam ne bu ko defee ci tooñ moromam du amati jàmm ba muy dugg bàmmeelam. Yenent bi nee na adulmu zulumaatun yawmal xiyaam, tooñ lëndëm lay jural nit ki yawmal xiyaam. Du mujj fenn. Man leen boole leen ci fii, waaye fee alaysa allahu bi ahkamil xaakimin te anna al quwata lillahi jamian wa anna allaha shadidul azab. Yàlla nee na yawmal xiyaam bu ngeen gisee mbugal yi nga xam ne moom moo nar a gaar ñiy tooñ, mu ne da ngeen xam ne yoru leen woon doole, mais yàlla dong nga yor doole.
Mais tamit est-ce que
Doole ji yàlla yor, mu ne tamit mooy borom mbugal gu tar gi, mooy moom sunu borom. Nit ki bu faatoo kenn du ko wooyee policier, du gendarme, du juge, du magistrat, du dara, mais ku faatu néew lañ lay wooyee. Ana magistrat ya fi nekkoon démb, am na procureur ya fi nekkoon démb, ñooy fëgg ci taabal ji ku leen neex tëj. Tey ñu ngi leen tëj ci bàmmeel, kenn lañ ci tijjeegul. Mais ñëpp fa la ñuy mujj, te ëllëg yomal xiyam ñëppay taxaw ci kanamu yàlla mu àtte leen. Kon du mujj fenn, fii la. Ku ci jàpp ne garaat buñ la takkal, ndomba tànk yuñ la takkal tax na ku la neex nga toroxal. Suñu takk der yi am na loo xam ne ñu ci bëri dañ leen ci war a former waat. Dañ ci dajeeg ñu formé, ñu nu mag ñu mag.
Est-ce que nekkul mbirum formation? Parce que am na si dëkk yu jëm kanam, bu alkaati di wax ak yow da ngay gis teggin bi mu lay won, parce que da ngay jàpp ne kii est-ce que alkaati la. Mais fii gis nañ ne du ñëpp, waaye am na say alkaati yoo xam ne bu lay aborder daanaka dañuy ñëw de manière agressive. Du ñëpp, waaye am na ñu ko siy def. Est-ce que loolu du problème mu formation ñun ñu xam dëggantaan ñoom seen taxawaay ak nan leen war a jëflante ak citoyen?
Effectivement, problème mu formation bu rëy rëy dafay posé wu, ndax boo xóotalee jàngat mbirum Cheikh Niass, gis ne nit ku miin a dund bitim réew ak policiers yi nañ koy traité, moo ñëw jàpp ne policiers yi ñooy policiers yu Sénégal. Naay wax ne Sénégal dañu am problème mu cukkuñ ca kañ, mooy dañuy jëli dara, dara du mat. Dañuy dem Europe jëli blousu médecin Europe ba ak i pikiiram, bàyyi fa jikko ja. Dem États-Unis jëli tenue police ba ak gendarme ba, bàyyi fa jikko ji. Sunu jikko léeg-léeg la ñuy yoree sunu fonction.
Mais pas fonction bi li mu laaj. Tey commissariat yi ñun ñëpp a koy dund. Maa ngi koy nettali tey ci benn télé, man victime laa ci benn commissariat bu nekk fii ci banlieue bi, jarul ma koy tudd. Dem rek kenn koo xam ne nii sama mag Sëriñ Fata ci daaraam la nekkoon di jàngale, ku ñuy wax Oustaz Souleymane Ndaw, génnoon di joxe ji benn cours côté Icotaf bi noonu rek ñu ramasse ko. Ñu woo ma, ma dem laaj policier bi nan la mbir yi tëddee, mu ne ma ba suba. Man nuyoo, première ñàkk respect mooy ma salaamaaleykum, fayu ma, faalewu ma sax, sëgg fi mu sëgg. Ma ne ko seef nga baal ma, dama bëggoon rek kële ne sama kii la dañ ko jàpp. Mu ne ma ba suba. Ma ne ko d'accord, léegi bu subaa nan la mbir yi demee? Mu ne ma jógel foofu laa wax, wala nga fekki ko yow sax ci giri bi. Li may wax ni war na mat ay 7 ans 8 ans ci ginnaaw. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko bismillah. Mu ubbi giri bi ne ma duggal ci biir, ma dugg taxaw, maa ngi ñu jàppandoo yëpp ci biir. Bi ma dugalee ci biir ba ma dugg, mu soog di dem, am kim toogaloon mu jug dem wax ak moom, matul benn 5 minutes mu del siwaat ubbi ne ma génnal. Ma ne ko ah day yomb lool nag. Moo woo seen kilifa gi wax ak moom ci saa si, mu woote kañ fa jàppoon ñu bàyyi ko. Mais am na lu doy waar lu fa mujj xew.
Lu doy waar comme?
Jarul ma koy tudd, damay wax rek nañ bàyyi tooñ, tooñ baaxul. Bi ma xëyaatee seen commissaire bi, ma dem seeti ko pour alerter ko, man ak sëñ Fata ñoo ànd, sama mag. Commissaire bi nekk ku baax, mën naa ko tudd, defe naa xaw ma Mayibu, defe naa la tudd, commissaire Mayibu, nit ku yaruta dal. Biñ demee ñu waxtaan, mu jéggalu ci lépp, xamal ma ne waa ji sax tey ñëwul ndax. Après ma dem ba wax ak seen kilifa, mais seen kilifa gu mag gi ma woon, li ma wax moo mat a bàyyi xel. Daf ne ma gis nga suñ gaay yi, bàyyi leen noonu rek, ndax dañ ñoo jàngal citoyen bi bu mu am dëgg ci sa kaw, même yow bu dee moo la tooñ wala yaa ko tooñ, fexee la fexe ba tourner tooñ bi mu jëm ci côté am.
Loolu lañ tuddee collémotif.
Coller ko motive. Mu ne ma loolu lañ ñu jàngal. Baat boobu tiital ma lool. Mais da ngay dugg xoolal ak yi nga xam ne man victime laa ci, te loolu la ñu bari di dund. Dem naa commissariat di toppatoo sama identité, mais da ngay dugg salaamaaleykum ñu ne këj, nga wax ak kenn mu tontu la tontu bu ñàkk teggin, tontu bu gàtt, maanaam ku ñu gis jàppee la benn nit ku tekkiwul dara. Mais loolu ñàkk formation la. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fa nekk, suñuy frère leen ak suñuy sœur ak suñuy mbokk, ñoo bokk fu ñuy delluwaat, ñoo bokk même xeet bi, ñoo bokk. Xoolal commissaire boobu nga xam ne moo ma accueilliroon bi agent bi defee lu mu war a def, bañ waxtaan fasante ci kóllëre sax ci ginnaaw bi. Mais doxaan nañ ñu ñaar ba daje Mbuur ci benn événement bu fa xew, benn xadratul jumaa, ñun ñëpp ñu bokk toog. Après ñu waxtaan, ñu présenté ko, man nuyu ko, mu ne ma gëj naa laa gis oustaz. Mais imaginez bu fekkoon moom moo ma jëf-jëf ju ñaaw jooju, ma fekk foofu ban bët laa koy xoolee. Sénégal ñun ñëpp ay mbokk leen, ñooy bokk dajee, ñooy bokk gisewaat. Mais ñàkk formation boobu lu ñu war a xoolaat la, mooy kuñ ci takkal benn garaat nga jàppee sa bopp yàlla, jàppee nit ñi say jaam. Mais ba kañ? Mais am na ñoo xam ne mën nga leen a toroxal mu jig la, mais am na ñoo xam ne kenn du leen laal, te ñooñu dañoo nëbb ci biir nit ñi, kenn xamu leen. Am na koo xam ne boo ko toroxalee du la porter plainte, du ko coow fenn génn ko, waaye nag am na yàlla, te xam na ne yàlla yenent bi moo ne wattaqu daawatal mazlum, na ngeen mooy tëndiku ñaanu ku ñu tooñ, ndax ñaanu ku ñu tooñ digganteem ak yàlla dara du fa dox. Léeg-léeg nag mën na yéex, nit ki nekk di tooñ, di dajale, di jaay doole, waaye bis bu jaay doole dajaloo ba këpp ci kawam, dana xam ne annal quwwata lillahi jamian, yàlla doo nga am doole. Sëñ Fata, ci laay daanalee sa laaj bi. Même chose dund na ko ci benn commissariat. Sama mag nee na dafa toog rek gis benn waay takk der bi ne ko hey, toppal fii nga taxaw. Mu ne ko monsieur pardon, maa ngi. Mu ne ko mu ne nga gaaw laa wax nga taxaw. Waa ji wax rek tontu ko rek, mu poñe ko ne daf ko yóbbu ci giri bi. Nee na mu muñ ko muñ, mënu koo muñ. Mu ne ko mais kii mën nga ko yóbbu ci giri bi, bu la neexee sax maag moom nga boole ñu dugal ci giri bi, mais na la wóor ne bis man ak yow ak moom yëpp danañu takk dugal ñu ci biir bàmmeel. Takk der bi ne ko yàllax bàyyi. Mais pouvoir boobu noonu le ba nga xam ne cere ji saf na laalu rek, kaay topp ma dem tëj ci giri bi, loolu la ñu war a arrêté. Te yooyu yëpp manque formation bokk na ci li koy indi. May woowaat sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ay takk der, nañu xam ne pour nun noo tax ñu nekk fi, pour sunu sécurité, pour sunu jàmm, pour stable, pour dal, mais pas xët-xët, pas jaay doole, pas danaa la yar, pas danaa la tëj. Yooyu jëmul fenn. Yàgg yàgg nga retraité, am na koo xam ne laataa muy retraité la ko nattu dalee ci biir fonction, ñu dàq ko wala mu faatu wala leneen ak leneen. Bu yooyu yëpp amul moom bàmmee la ngi xaar ñëpp.
Nag foofu noonu dëgg doo nga fay dox, doo nga fay dox. Ba tax na nañu éviter sukkandiku ci biir doole ju ñu jox nga waroon cee dimbale nit ñi, mais nga ciy fitnaal nit ñi.
Jërëjëf oustaz.
Jërëjëf Mouhamed.
Jërëjëf.